Sëriñ bu mat sëriñ, buñ ko waxee mooy ki toog fi mu toog di faj aajoy jaam yi te bu taxat du damm. Jërë ngeen jëf mbokki internet Allô Sénégal, sëriñ bu mat sëriñ lañu indiwaat tey. Guléet sax la ñuy wax ngeen koy gis ci télé bi di Allô Sénégal. Li ko waral nag mooy xat gi. Li ko waral mooy aajoy jaam yi nga xamante ne mi ngi ciy concentré wu ne fileeg gisul résultat du génn wala fileeg gisul résultat duñ ko dégg. Sëriñ Mbacke Lo daf di boroom xam-xam, di nitu Yàlla, waaye di boroom asraar. Coow li bari, ñii naan ko boroom nopp gu dëgër gi, ñii naan ko boroom laal gis, waaye man du may wax loolu lépp, dama naan ko boroom asraar. Li ko waral nag mooy asraar ci jëmmi boppam laa gisul lu ko ci të. Maa ko wax ndax xam naa ko bu baax a baax. Daf ni doomi réew mi, di doomi Touba, dëkk ci Touba, waaye réew mi xam ko loola lool. Dëkk bu nekk nga koy xëccoo nag naan fa la dëkk, waaye déet, waa Touba wa ko moom. Mbokki internet Allô Sénégal, jëmm ji ñu leen indil di jëmm ju yéeme yoo xamante ni ñi jëflanteeg moom xam nañ ko bu baax, te ñoo ma sas ne ba boo demee ci moom faw nga waxtaan ak moom, te boo demee ci moom na la wax ci nopp gi mu yor, na la wax tamit ci seet gi muy def, na la wax sax ci leneen ak leneen, ndax ci réew mi ci jëmmi boppam moom la téye muy wàllum asraar. Sëriñ bi dinañ waxtaan ak moom ci dëkkam bi di Touba, ndax dañoo màggal rek sëriñ bi génn dem yeggali liggéey bi. Li ko waral nag dinañ ci waxtaan ak moom, waaye dinañ waxtaan ak moom ci mbënd mi Touba, 45 milliards yi fi dugg ci inondation bi, fu mu jaar, ndax sax dugg na ci réew ci dëkk bi. Dinañ ci waxtaan ak moom. Waaye Cheikh Bara Ndiaye màggal si nag kenn gisu ko. Li mu waxoon am na, newoon na dinaa màggal si Touba, ma am ruu wala ma ñàkk ruu. Alhamdulillah, Cheikh Bara Ndiaye génn na ba màggal si. Dinañ waxtaan ak sëriñ bi sax ba ci geste yi nga xamante ni son excellence ak kii di soxnaam si di première dame gis nañ ñu yëkkati ko ci kanamu Almuntaqa. Lu ko waral nag, est-ce que du manque de respect? Lu ko waral, est-ce que ànd nag ak seeni conscience? Lu ko waral, lu ko waral bari na. Balaa boobu dañ koy bàyyi moom sëriñ Mbacke Lo mi réew mépp di jox bopp jamono ji, mu nuy mbokki internet yi nga xam ñoo koy seetaan. Sëriñ bi, bismillah.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñoo ngi seetaan fu ñu mën a nekk ci réew mi ak bitim réew. Di ñaanal sunu kilifa, sunu sëriñ Cheikh Mouhamadul Muntaxa, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem kilifa diine yi nga xam ne yépp ñu ngi ci réew mi. Di ñaan bu baax ci réew mi nag jàmm am fi. Di nuyu ñëpp daal ñoo xam ne ñoo ngi seetaan, sunu mbokk yëpp yi nga xam ne ñoo ngi siifru Allô Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu ku ci nekk fa nga nekk, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Waaye sëñ bi, da nga di sëriñ bu mat sëriñ ni ma ko waxee léegi, réew mépp di la safoo, foo dugg foo génn safa sàpp, ñu naan sëriñ Mbacke Lo a ngi nee. Nga dëkk ci Touba, di doomu dëkk bi, di safoo dëkk bi ba pare di nekk ci ñiy doxal dëkk bi, nga màggal daw génn, mel ni sax gan nga, ñu bëri di laajte ndeke yaa ngi fii sa bërëb bi laqatuwaat. Lu waral lool?
Waaw sëñ Lamine, li waral loolu am gi sax neexuñu, parce que ku ne xam ne ne màggalu Touba waajtaay wi, ku ne xam ne ne bis bi ak ni mu toll, ku ci nekk boo sañoon, su ma sañoon ci li may def dinaa toog gunge leen. Waaye dafa fekk na ñun liggéey bi ñu liggéey, dimbali gi ñu ciy dimbali doomu aadama yi, benn doomu aadama bu ci loru rek te yow nga waroon koo mën a dimbali, yow bu boobaa am na la, am nga ci responsabilité boo xam ne yow moo la ci war. Mooy waral ñun mënuñoo toog fenn, mënuñoo yàgg fenn. Waaw, donte ci dëkk bi Touba lañ dëkk, foofu lañ dëkk, waaye nag lu ñëpp bokk moom lu ci waay am rek mu doy, ndax nit ñi dañuy soxla fu ñu mën di nekk, te ñun daanaka suñ liggéey bi nga xam ne moom la ñu liggéey di ci jëflanteeg doomu aadama yi, jàngoro yi nga xam ne moom la ñu amit suñu borom may ñu képp koo xam ne jëflante nga ak ñun nga am ci résultat. Loolu chaque jour rek li ñu war a def mooy ñun waruñoo toog fenn di fa yàgg. Moo tax toujours rek dañuy nekk fii nekk fee. Ñu ci bari nag comme li nga wax, ñoo ngi naan sëriñ bi fii la fii la, waaye man alalu ñëpp laa, nekkuma rek pour fenn, nekkuma pour kii pour kee, pour ñëpp laa. Waaw, bisimilah.
Waaye sëñ bi, dama jaar fu ne dem fu ne, ci yow laa mës a gisee sa téléphone nga seetal nit ba mu yuuxu ne la sëñ bi doo nit. Lan moo waral loolu? Seet gi ngay def daa uteeg bi nit ñiy def, wala seet gi daa am leneen lu ci rax?
Waaw, wàllu seet yaakaar naa leeral naa ci wax ci lu baree bari, ndax seet ni ñu ko mën a waxee, seet mooy buntu ñaan. Doomu aadama ki nga xam ne mënta seet, kooku mënta ñaan. Man seet ni ma koy defee lu yomb la. Doomu aadama bu fatoo tenk loxoom nii, loxo bi boo ko fatoo rek lépp lu nekk ci yow ma wax la ko.
Sëñ bi, kon loolu ngay jomalee nit ñi.
Maanaam sa tenq loxo bi boo ko fotoo foo mën a nekk ci àddina, boo ko fotoo yónnee ma ko, lépp lu nekk ci yow, lépp loo xam ne dafa nekk ci yow ci jàngoro lu mu mën a doon, mën naa laa wax lii ak lii la. Te ba pare yow fa nga toog fa laa lay wax lii ak lii moo koy saafara, nga defal ko sa bopp.
Ci ay sarax.
Seet yow ma jëkku Yàlla bind.
Sëñ bi, loolu dégg naa ko laata ma fee ñëw de.
Bari na ci ñoo xamante ne nii ay sëriñ lañ, ñoo ngi yëngu tey, ñu ci baree bari jot naa jëflante ak ñoom di leen jàngal ci lu wàllu ci gu mel noonu ci wàllu xam-xam. Yow yàgg ngaa ñëw sama kër, boo fa masaana ñëw gis nga ni muy mel. Gis nga ni muy mel ci ay sëriñ. Waaye am na ci ñoo xam ne yàkkamti gi ñu yàkkamti ba njàng ma yëggut moo tax ñu dem ber seen yoon bopp. Mais xam-xam ba tey.
Am na ñu ma ci xam de.
Waaw sëñ Lamine, loolu mi ngi am ba tey, donte nag jërut wax, waaye man seet moom li ma ciy def moom jërut ma ciy leeral wala di ci guddal. Doomu aadama bi fu mu mën di nekk, bu fatoo loxoom bii yónnee ma ko, lu nekk ci moom wala lépp loo xam ne dafa nekk ci moom mu ump ko te mu bëgg koo xam, dinaa ko wax. Man dama naan képp koo xam ne dafa am looy nëbb ci sa bopp wala di ko làq, bu ma seetloo, ndax boo ma seetloo rek dinaa la ko wax. Seet yow ma ci ak ku Yàlla bind.
Waaye sëñ bi, man dama doon koo xamante ni dama ragal gàcce, moo tax ñi ma wóolu ba laaj ma ku mën a nopp dëgg, dama naan leen bu leen mbakkeroo rawee, noppkat raw na leen. Nopp da nga cee yor secret goo xamante ni gu wér la, te boroomi xam-xam yi tamit seedeel nañ la ko.
Waaw, bu ñu ñëw ci wàllu nopp, mooy boole ñaari nit, mooy boole nit ak nit. Xam nga nopp dafa am lu ñuy wax noot. Maanaam nopp nag ki nga koy def mooy ki nga xamante ne nii itam ñu baree bari tax na sax ñu baree ñu weddi ñaan. Am na ñoo xam ne nee nañ xam-xam amut, am ñoo xam ne ñu naan nopp amatut. Mais man li ma gën a neex sëñ Lamine mooy ki nga xam ne dafa wër ba sonn, fu ne mu dem fa amut solution, Yàlla dogal mu wëlbatiku ñëw ci man, mu daje ak man ci wàllu nopp. Man nopp li ma ciy def 48 heures 2 jours, insha allahu taala bu ci Yàlla àndee, ndaw si ci boppam mooy ñëwal boppam. Nopp yor naa ci 20 secret ak ñaar yoo xam ne benn bu ci nekk bu ma ko liggéey xëjut ci doomu aadama.
22.
Li may liggéey ci nit ba mu topp nit, su ma ko defoon ci xaj ak muus sax ñu ànd. Waxuma laa nag nit ak nit, xaj ak muus. Li may liggéey ci noob laa la wax, 20 secret ak ñaar yi ma ci yor, benn bu ci nekk laa la wax xëjut ci doomu aadama. Te man lépp lu may def rek ci Alxuraan laa koy teg, parce que nit ñi dañoo dem ba léegi di weddi, maanaam di def lii naan nangam xam-xam nangam xam.
Mais sëñ bi, laataa ma fay ñëw dañ ni ma nopp yow da nga koy liggéey ci genn jotaay, ma ñëw nga dem 48 heures. Xanaa 48 heures daa am loo ci nam.
Maanaam 48 heures laa koy liggéey. Maanaam fas gi ma ciy def, xam nga am na ci xeeti noob yoo xam ne doo ko liggéeyal nit, parce que am na loo xam ne boo ko defee nit rek mooy lor ko. Déggoo li ma la wax, nee naa la 20 secret ak ñaar yi ma ci yor, benn bi ci gën a ndaw xëjut ci doomu aadama. Nee naa la su ma ko li may def ci nit ba mu topp la, su ma ko defoon ci diggante xaj ak muus laa la wax ñu ànd. Su ma ko defoon ci diggante xaj ak muus ñu ànd. Sëñ Lamine, nopp li ma ciy def am na ci yoo xam ne jërut nekk di wax sax. Waaw, wàllu noob moom man bu fekkonte ne am naa benn spécialisé wu nga xam ne nee nañ diw lii la, man ci wàllu noob laay spécialisé wu. Yëggoo li ma 20 secret ñaar yi ma ci yor, benn laa la wax xëju ci doomu aadama, du benn nag. Te man li ma la wax sànq rek, sama lépp dafa tegu ci Alxuraan. Nit ñi buñ fàtte te xam ne Alxuraan lépp a ngi ci. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alxuraan lépp a ngi ci. Nit ñi buñ daw di jéggaani leneen, lépp a ngi ci Alxuraan. Ñàkk gëstu wala nit ñi dañoo nangootuta sonn ci xam-xam. Sëñ Lamine, nit ñi nañ dem gëstu ji. Ñi nga xam ne dañoo opté pour ñaankat wala opté pour dimbali doomu aadama yi, nañ dem gëstu ci xam-xam te jàng ko. Mbir mu man di doon ci àddina, boo ci sonn doo ci jariñu, loo sonn doo ci jariñu. Moo tax ñu baree bari di wax ne noob amatut, noob amatut. Waaye maa ngi giñ ci Yàlla ne képp koo xam ne jëflante naa ak yow ci wàllu nopp, di nga xam ne xam-xam mi ngi wéy di am ba tey. La fi nekkoon démb ak bërki démb, tey la fi gën a ne.
Looloo tax may faral di wax ni bu ñu bëri sax gëmee ni nopp am na lu wér la, jëmmam jee tax, ndax daf cee def defate ci ba ñëpp xamee ko. Looloo waral sax ñu bëri xam ko ci loolu. Waaye am na loo mbir moo xamante ni dama naa danq fanaanal la, moom laa dikkee, ndax question jàmbur la. Faj aajo bi ngay defal nit ki te mosoo koo gis te mosoo koo teg bët, defal ko ba mu gis résultat sëñ bi ci loo xamante ni mosoo koo teg bët, mu nekk fenn ci réew mi gën a sore ci àdduna bi, jokkook yow nga defal ko loo xamante ne day sedd xolam. Sëñ bi, loolu nu mu mën a nekkee?
Waaw, loolu lu yomb la. Xeeti xam-xam yooyu bokk na ci yi nga xam ne bu ñuy wax lasaraar, loolu moo ci gën a yomb. Loolu moo gën a yomb ci li nga xam ne moo gën a yomb ci lasaraar.
Sëñ bi, résultat dafa jafe.
Loolu du dara di. Li ma la wax, ma ne la léegi nit ñi ci boppam ñoo nangootut a sonn, ñoo nangootut a sonn ci xam-xam.
Te nit ñi ci boppam léegi xam-xam daf leen a jaralutul. Waaye xam-xam képp koo xam ne nangu nga cee sonn mu jaral la lépp, lépp loo ciy def wala lépp loo ciy sàkku, fi nga toog di ko defal doomu aadama bi, fi la la sunu borom di wane na lii nga doon sàkku ci doomu aadama bi saafara wu na.
Mës naa toog ci sa benn jotaay ngay wax ci ubbeeku loo xamante ni man jour boobu damaa dar sama gémmiñ ne sëñ bi nekkati ubbeeku nii la koy liggéey.
Am na xeeti ubbeeku yoo xam ne sax du ma ko liggéeyal doomu aadama, ndax am na xeeti ubbeeku yoo xam ne liggéeyal ko nit ku lor, maam lor ko la gën a jege ci defaral ko.
Ndax xanaa alalam gépp nga koy jox benn yoon?
Man basmala rek li ma ciy def ci wàllu ubbeeku pour defal ko nit ki mu ubbeeku, su ma ko defalee ren, maanaam nit ki nga xam ne nag yurul dara, balaa déwén mu bokk ci ñi ñu tudd. Am na ci loo xamante ni nag bu ko nit ki dee wax, da nga koy xool, da nga koy njëkk a xool ci boppam ba xam moom miy wax loolu nu mu mel.
Lu wér nga wax.
Wàllu googu muy wàllu ubbeeku, xam nga dinañ toll foo xam ne nit ñëpp danañu soxla, waaye ñëpp mënuñoo jote ci ñun. Donte ñëpp danañ ñëw, waaye ñëpp mënuñoo jote ci ñun. Dinaa ci maye benn secret boo xam ne rek képp ku ko def, wallaahi lancimi da nga dem ba sa wërsëg dootoo xamante nu mu toll.
Maa koy njëkk a def ndax xam naa ni doo joxe loo xamante ni da nga koy dam.
Alam nasara rek képp koo xam ne bind nga ko 313 sangoo ko, boole kook wasoor sangoo ko, da nga dem ba sa wàllu wërsëg ci wàllu àddina dootoo xamante nu mu toll. Ki nga xamante ne ni itam maanaam amut jotu bind ko wala toog, bu defee bu chaque jour saa bu amee jot muy wérd alam nasara 70 fois, da nga dem ba sa wàllu wërsëg it dootoo xamante nu mu toll. Sekkar yooyu dañ koy may nit ñi. Xam-xam moom bu ko nit ñi jëriñoo wutu jëriñu dara, bokkut ak yeneen yi nga xamante ni yow yooyu jëfandikoo la, waaw.
Boo ne ko jàq ndeysaan xam ni sëriñ la, waaye boo ne ko jàq rek xam ni xam-xama toog, ndax ba mu ko gëstu jee ba ñëw xam na la cay lor, xam na la cay defar, mu settantal ko, tax na ñu bëri bañ dawee jub si ko mu xam fi muy jaar ak ñoom pour aajo yëpp mën a faju. Alhamdulillah la ñuy wax, ndax képp koo xamante ni mës naa jëflanteeg moom jaaraama rek la ciy mujjee dégg. Fa la ñuy jaar waxtaan ci li nga xamante ni xëy na ñu bëri nga koy xaar mu génn wax ci, ndax buñ nee Tuubaa, buñ nee faj aajo, xel yi dafay dem ci jëmmam ji moom Serigne Mbacke Lo. Moo tax dañuy waxtaan ci mbënn mi nga xamante ni am na Touba te ñu yëg ni alal ju bari dugg na ci, waaye dafa mel ni satisfaction amul ci ñi nga xamante ni ñoom lañ daan saa Touba yi.
Waaw, bu fekkente ne comme mbirum Touba bi ni mu demee, maa ngi dégg naa ci coow lu baree bari, ñuy wax ne def nañ ci 45 milliards, ñuy wax ne def nañ ci lii. Waaye itam bu fekkente ne def nañ ci, xam nga alal moom yëkkati ko rek ne nañ ko def fii, loolu yomb na. Waaye est-ce que ña ngi ko jox ne leen def leen ko fii, est-ce que ñoom def nañ ko fañ ko war a def? Loolu question boobu moo mat a posé. 45 milliards yi bu fekkee dugg na ci réew mi itam, maanaam ña yoroon liggéey bi war koo def ci dëkk bii nii, defuñu ko fañ ko war a def. 45 milliards moom yaakaar naa boo ko jëndee woon ay morso sax, ay morso teg ko ci dëkk bi, saa bu tawee morso yooyu nan ndox mi. Waxuma laa nag nga ne def nga ko ci loo xamante ne nii ci assainissement yoo xam te dëkk bi foo jaar rek, foo jaar ndox la, foo jaar ndox la. 45 milliards yi bu fekkee dugg na ci réew mi itam awut fu mu war a aw, dugaluñ ko fañ ko war a dugal, ndax ñi nga xam ne ñooy subir conséquences yooyu, ndax am na ci ñoo xamante ni dëkk bi maanaam même bu doon inondé bay taw bay fees sax, loolu moom seen yoon nekk ci, duñ ko yëg. Am nañ dëkkuwaay bu baax, ñi ngi ci condition yu baax, macha Allah, suñu borom teral na leen. Waaye daf cee am ñoo xamante ni dañ leen di war di bàyyi xel, te ñoom ñoo dëkk ci dëkk bi ba pare itam di xëyal sëriñ bi, di gontal sëriñ bi. Kon ñooñu lépp lu ñu def ci dëkk bi dañoo war a nekk ñi nga xam ne ñoom lañ ci war a jiital, ñoom it ñu war cee gis seen bopp. Dëkk bi li fi nekk nañ ko wax, dëkk bi li fi nekk metti na. Man damaa yaakaar ne booy liggéey askan wi moo tax ngay def. Askan woowu nag tax ñoo nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal loolu. Askan woowu ñoo génn ne ñoom seen jëm bopp ñoo génn wax ne ñoom loolu gisuñu, amuñu ci benn satisfaction, gisuñu ko. Am na ci ñoo xamante ni wallaahi alxasim seen màggalu ren gi dañoo génn ci mbedd yi lañ ko defee. Am na ci ñoo xam ne am nañ ay gan ba seeni gan dikk ñu war leen a teral ci bisub sëriñ bi, ñu génn, amuñu sax fuñ dal, amuñu fuñ nekk, nekk ci mbedd yi. Loolu bu fekkonte ne 45 milliards yi dugal nañ ko fi ñu ko war a dugal, kon tey jii ñoom ñëpp dañuy nekk ci condition yu baax, macha Allah. 45 milliards yi daal bu fekkee dugg na ci dëkk bi, li ma ci mën a wax mooy dugg fu mu war a dugg. Ñi nga xam ne itam ñoo ci war a gis seen bopp muy population bi, gisuñu ci seen bopp. 45 milliards, man mi nga xam ne sama xam-xam jëmut ci wàllu loolu rek, ku ma ko joxoon di ma régler loo li nga situation yi nekk ci dëkk bi muy wàllum inondation bi, ma régler ko. Man rek laa wax, ku ma ko joxoon ma régler ko.
Waxuma laa nag ñu naan la dugg na ci dëkk bi, te dëkk bi foo jaar rek dafa mel ne mbedd ba ca des boo ca topp mu naan la man maa gën a moom. Nañ yërëm population bi, nañ leen yërëm, nañ yërëm taalibe yi, nañ leen yërëm.
Sëñ bi bu waxee nii du boppam, ndax bu ko neexoon suba ba ngoon mën na koy dox du gis sax ndox, ndax moom macha allah. Waaye taalibe yi nga xamante ni dañ koo gëm, yaakaar ko féete ca moom, dañuy dikk rek di ko kalaame ne ko ba may ñëw nangam, ba may ñëw nangam. Looloo waral nag mu ni faw ma xool dëkk bi li fi ne. Waaye ba mu génnee itam xolam tooy na, ndax gis na dëkku maamam bi, dëkku kilifaam gi, dëkkam bi sax laay wax ni nga xamante ni melee na ko ci ndox, muy Touba ga ñu jóge. Waaye Touba ga ñu jóge la ñuy delluwaat, waaye bii paa dañuy wax ci ñaar ñi nga xamante ni dama naan ñoo ŋànk réew mi. Njiital réew mi ak soxnaam dañ faa ñëwoon, ñëw ci kilifa gu tedd gi Almuntaka, waaye gis nañ geste yi nga xamante ni ñoo ngi ko doon def. Ñii ñi ngi naan matadik xel daf leen a dab, ñii ñi ngi naan Marème Faye sax daa am ñu mu doon waxal ñu nit ñi mënta gis, ñii ñi ngi naan ñi ci biir mbooloo mi la doon waxal. Moom daal wax na ba mel ni ku naan dama lay rey.
Waa xam nga sëñ Lamine, boo gisee man loolu sax du ma ci bëgg a yaatal, parce que am na ci yoo xamante ni ku ko dëkkee di ko teg doomu aadama yi, bu la jigee rek war ngaa xoolaat sa bopp. Te yi xeeti yii ngay gis nag lu ndaw a ndaw la, nañ dem ba ci kanam. Am na ci yoo xam ne waxoon naa ko, du soxla ma ciy ñëwaat, ndax fii bëgg nañ stabiliser ci réew mi, maanaam bëgg nañ réew mi stable, ñëpp nekk jàmm. Am na moo xam ne waxtu yi ñu toll am na ci xeeti wax yoo xam ne du ma ci ñëwaat, waaye am na ci yoo xam ne ku dëkk di teg doomu aadama yi ci fitna, ci nit yoo xam ne tooñuñu la, ci nit ñoo xam ne amuñu ak yow benn problème, ci nit yoo xam ne xol yu sell lañ yor, toujours nga tëgg nga dëkk ak ñoom di leen teg fitna, di leen tuumaal yoo xam ne defuñu ko, topp leen di leen tëj, di leen gàccaal, nga jàpp ne yow loolu daf lay jëg, nga jàpp ne yow da ngay nekk ci jàmm, nga jàpp ne yow sax njaboot dañuy nekk ci jàmm. Wallaahi alazim ku la ko wax nax na la. Am na boroom xol yu sell yoo xam ne képp ku leen bëgg a lor yow yaay loru. Maanaam boo dee gis nii ci saaxir nag, Maanaam boo dee gis nii ci saaxir day mel ne toroxal nañ leen, mais toroxuñ benn yoon.
Loo am mystique am mystique.
Maanaam loolu ak yëkkatiku la ci ñoom. Xeeti doomu aadama yooyu nga xamante ne nii maanaam lii ñuy def nii day mel ne dañ leen di toroxal, du toroxal de, nañ muñ. Ndax xeet fekk koo xam ne xolam dafa sell, ni ko Yàlla di waxee ci Alxuraan, yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illaa man atallahu bi qalbin salim. Am na xeeti borom xol yu sell yoo xam ne képp koo xam ne da nga leen a bëgg a lor wala nga bëgg leen a loolu mënuma cee wax sax lu yàgg, waaye daal xam naa ne am na ci loo xam ne ku jàpp ne da nga koy def ba pare dem toog nekk ci jàmm, wala ëllëg nga dem nekk ci leneen, da ngay nax sa bopp de, da ngay nax sa bopp de.
Bëri na yoo xamante ni sëñ bi yaa ñu ko junjoon, yaa ñu ko waxoon, lu loo sax lu loo xam ne sax caméra tàkkul dara tàkkul, nga wax ñu ci réew mi loo xamante ni heure bu ñu demee rek dañ ciy teg suñu bët. Mu mel ni xam nga ci réew mi wala gis nga ci réew mi loo xamante ni ñu bëree bari ute nañ ci gis-gis. Sëñ bi ci loolu la ñuy des ba léegi, ndax Cheikh Bara Ndiaye doomu dëkk bi la, génn na alhamdulillah, waaye dañ koo gisul ci màggal gi. Feebar bi la, ñi nee nañ làqatu la, ñi nee nañ dafa soxla boppam. Coow li bari na ndax soppe yeeg am di jàmm yi ñëpp ñi ngi doon taxaw ngir gis ko ci màggal gi moom Cheikh Bara.
Waaw, Cheikh Bara moom dañuy wax alhamdulilah rek, mi ngi ci jàmm. Gis nañ ko bi mu génnee, waaye dañuy wax alhamdulilah mi ngi ci jàmm. Maanaam dafa soxla boppam jamono yi ñuy wax ak yow pour inspirer wu pour ci situation yi nga xam ne nekkoon na ci. Ndax ku ne xam ne doomu aadama des fois day soxla benn récupération boo xamante ni day dundal xelam, te yooyu yëpp dafa am ay xeeti bërëb yoo xam ne moo koy def. Surtout nit buñ la tëjee ci benn bërëb rek doo génn doo def dara rek, bu yàggee sa xel dafay ubbu, sa yëpp dafay ubbu. Waaye dañuy dalal xelu nit ñi di xam ne Cheikh Bara moom mi ngi ci jàmm. Déggante nañoo moom ci lan demee màggal gi rek ci suur yooyu ñu ko bàyyee. Alhamdulilah ba waxtu wii ñuy wax ak yow mi ngi Tuubaa, mi ngi ci jàmm, mi ngi ci yëpp. Waaye daal nañ xam ne daal nguur la goo xamante ne nii daal bépp nguur boo xam ne da ngay fitnaal sa askan, bépp nguur boo xam ne da ngay teg fitna sa askan, na nga xam ne fa ngay sag mujj du neex de. Ndax fitna moom ku jàpp ne da nga koy yee ba pare dem nekk ci jàmm, wala nga jàpp ne da ngay yee fitna ba pare mucc, yaa ngi nax sa bopp. Wa taqu fitnatan laa tusiibanna allazina zalamu minkum xassa, ni ko Yàlla waxee. Ku jàpp ne da ngay def maanaam réew mi li fi nekk lépp kenn mënu koo wax, kenn mënu koo wax. Am na ci xeeti doomu aadama yoo xamante ne nii buñ dee ñëw di la wax situation yoo xam ne dund nañ ko, wala fitna yi nga xam ne teg nañ leen ko ci dara nag, te teguwut ci benn baas bu dëgër, teguwut ci dara, yow sa yaram day daw ci koo xam ne defut waxut, nga jekki-jekki rek téye ko ba mu neex la rek nga jekki-jekki libéré ko. Sëñ Lamine, loolu ñu teg ko ci lan? Ci jaay doole.
Ci nguur goo xam ne sunu borom moo la ko jox, te bu ko neexoon benn saa, benn jamono, benn minute mën na cee régler li mu bëgg a def yépp. Nañu xamante ne tey fitna ji ñu teg doomu aadama yi ci réew mi, nañu dem rek, nañ dem rek. Wallaahi lancim, ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi di teg nit ñi fitna, suñu Lamin maa la ko wax tey, fitna ji ñuy teg doomu aadama yi, ñoom ci seen jëm bopp danañ dund fitna ju ko gën a metti.
Ci buñ jotatul ci réew.
Loolu yëggul foofu, danañ dund fitna ju gën a metti ñoom ji ñuy dund. Ba ci waxtu wii may wax ak yow, am na ci ñoo xamante ni ñi ngi dund xeetu fitna yoo xam ne maanaam nit ñi nag.
Ci gouvernement bi.
Ci ñoom dañ ñi ngi dund xeetu fitna yoo xam ne ndax ñi ngi feebar yoo xamante ne nii sëñ bi, ñi ngi toujours ñi ngi faju di dem di def lu ne, te loolu rek fitna la. Xeeti te loolu lépp li ko waral mooy xeeti fitnaal yi ñuy fitnaal doomu aadama yi rek. Sëñ bi, doomu aadama suñu borom daf koo fonk. Lépp lu Yàlla bind doomu aadama la ci gën a fonk. Kon ñooñu ku leen bëgg a toroxal, yow yaay torox rek. Nañ joxaat nit ñi cër.
Waaye am na loo xamante ni da nga ko waxoon laataa muy ñëw, ñuy muy kasoog Ousmane Sonko bi. Nga gisoon ko, waxoon ko, ñu bëri sax ñi ngi naan sëñ bi lu muy wax, ndax Ousmane Sonko xel xalaatul woon ni kaso dina caabi dina ko féete ginnaaw, rawatina weer yi mu fa def nii. Ba léegi mi ngi kaso, ba léegi mi ngi ci grève de la faim bi, astaghfirullah, génn na ci ndax Almuntaka jox na ko tàndarma ba mu jot ci. Waaye Ousmane Sonko kaawam dafay critique saa su ne bés bu ñu yeewu.
Waaw, loolu sant Yàlla la rek, parce que man baaxoo ma sax di def loo xamante ne nii maanaam sunu borom wax dara ba comme xamal la dara nga génn di ko waxaat ci ay réseaux sociaux. Man du ma doxee noonu, ndax bu njëkk bi may wax loolu sax ñu bari dañuy jël sa photo taf di wax na ko su dul noonu, ñii di jël di saaga, waaye duñ xam. Yow loolu boo dee génn di ko wax, yow da ngay bëgg ñu wut ci solution, mais nit ñi nga xam ne ñooy seetaan ñoom duñ gis loolu. Waaye Waaw, ñoom naneen lañ koy gisee, parce que bëgg dafa garaaw.
demee cofeel.
Nit ki nga xam ne dafa bëgg nit ki, nga wax ci moom loo xam ne dafa négatif rek, moom automatiquement day ni muy réagir, maanaam naneen lay doon. Moo tax ñun biñ génnee di ko wax, dañ cee bëggoon solution am ci. Moo taxoon ñu génn di ko wax. Ginnaaw bi gis nañ ci itam coow li bari ci nit ñu bëree bari génn di ko waxaat, di ko reprendre, ñoo xam ne sax mën naa ne man maa ci waxtaan ak ñoom, man maa ci waxtaanoon ak ñoom ci suuf, xamal leen ko. Ñoo xam ne jege nañ Sonko sax, ñoo xam ne ñu ko jege lañ, pour bëgg loolu maanaam ñu maytandiku ko, wut ci solution. Ginnaaw bi ma déggaat ci réew mi yeneen nit génnaat def ci polémique, di wax, di waat, di def nii, man ma ne tekk. Man ndax man moom mbir li ma bëgg, mbir moom man damaa bëgg mbir bépp mbir boo xam dafa dem ba am coow rek dama ci raxasu. Ma xam samay mbir moom àndut ak coow, man damay jëf di noppi. Loolu ñu naan kuy maanaam xawma nu ko wolof yi di waxee, damay fàtte baat bi, waaye man lépp loo xam ne dafa am coow rek dama ci raxasu. Waaw, waaye bi ñu génn di ko wax daal, li ñu ci jublu woon mooy wut ci solution, wut ci saafara.
Mais est-ce que solution weesu na? Ndax Ousmane Sonko boobu ba léegi xel dafay gën a génn ci moom ni élection 2024 yi mën na koo fekk sax muy dund.
Waaw, bu soobee Yàlla moom dara du ko jot. Bu soobee Yàlla dara du ko jot, ndax Yàlla sunu borom mooy dundal, mooy rey. Du nit moo mën a fexeel doomu aadama bi ba rey ko. Yàlla mooy rey te mooy dundal, te insha Allahu taala solution mënut a passé benn yoon.
Solution ba léegi mën na am ci Ousmane Sonko.
Nii may wax ak yow passé wut benn yoon. Solution du passé. Ba nii may wax ak yow solution mën naa am.
Ci Ousmane Sonko ngir mu génn.
Ousmane Sonko ngir mu génn dem nekk ci jàmm, te insha Allahu taala sax dina am. Loolu dina am ci lu yàggul dara nag.
Sëñ bi, est-ce que xam nga ni sénégalais yi yow la ñuy xaar nga dig leen ni Ousmane Sonko dina génn file ki fan?
Bu soobee Yàlla solution dina am, te insha Allahu taala Ousmane Sonko dina génn ci lu yàggul dara. Bu soobee Yàlla, te dara nag bu soobee Yàlla xeeti gàllankoor yi ngay dégg ñu tudd yépp ñu di ko waxit, suñu borom dina ko ci defal sutura. Waaye na nga xam ne ñi nga xam ne ñoo jàkkaarloog moom it di ko xeexee, nañ bàyyi xel ne li nga xam ne moom lañ koy bëgg a xañ muy nguur, suñu borom moo koy joxe de. Ndax yow ku la waxoon ne la Macky Sall dina dem ba toog ci réew mi sax falu, nga weddi ko. Ablaye Wade itam ku la waxoon ne dina dem ba falu toog ci réew mi, nga weddi ko. Maanaam réew mi yëpp noonu la demee. Moo tax wàllu nguur moom bu ci xeex nit, ndax yëpp suñu borom moo koy joxe. Ku ne xam ne ne diggante Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, ñaata yoon la dugg kaso, da nga ko mën a wàññi. Ku ne xam ne diggante Macky Sall ak Abdoulaye Wade seen mujjantal seen diggante, jàppal bàyyil, daw làqatu ji. Sonko itam bu fekkante ne war naa falu ci réew mi, nit ku Yàlla bind mënu ci dara. Nguur sunu borom moo koy joxe. Coow lee fi nekk rek, kenn mënut ci moom dara. Bu fekkante ne nar na koo doon, bu fekkante ne naru koo doon it, kenn mënu ci dara, waaw.
Lii moo waral ñu ko doon wër ci dëkk bi, mu mel ni daf koo yëg Génnaat dëkk bi, ñu dem topp ko ba barab bi nga xamante ni sax dama naan du fi recevoir, waaye daf fiy liggéeyee. Looloo waral suñu digganteeg moom mu may ñu ñu dékk ko suñuy micro, donte ko sax 30 minute la du ko mat ngir ñu waxtaan ak moom. Xam nañ njariñ li ne ci moom, xam nañ ni boroom xam-xam la, waaye xam nañ nitu Yàlla la. Te nit ñi dañoo soxla ku leen gindi, soxla ku leen fajal seeni aajo, waaye tamit soxla solution ci seen béppi problème. Loolee képp a waral ñu topp ko ba fii. Li xale yi naan sëñ bi yow rek la ñuy topp. Moo tax dañ lay jox ne la lan ngay tàggoo mbokk yi, xarit yi ak soppe yi nga xam ne ñoo la doon bàyyi xel fii ci Allô Sénégal.
Waaye li ñu tàggoo mooy d'abord rek di ñaan ci réew mi jàmm, di ñaanaat kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fi te ña nga xam ne ñoo ŋànk réew mi itam, lépp lu ñuy def rek ñu ànd ci ak seenum xel, te xam ne am na ci loo xam ne suñu borom dogal na ko te pare na ci. Benn doomu aadama mënta fànq loolu wala mu mën cee am pexe. Di nuyu ñi nga xam ne ñoo ñu doon siifur, képp koo xam ne daal yaa ngi ñuy safoo, donte yi ñuy génn ci yu mel nii bëriwut, waaye am na ci situation yoo xam ne buñ fa xasee toll wala nit ñi gën ñoo gis rek, foog ñu génn wax leen ni leen ñoo ngi ci jàmm, foog ñu génn itam wax ci wàllu réew mi, foog ñu génn itam wax ci suñu wàllu liggéey. Loolooy waral rek raar gu bari gi nga xam ne itam ñoo ngi koy raar, nga xam ne lu baree bari duñ génn itam. Am na ci xeeti liggéey yoo xam ne ku koy liggéey mënoo ne toujours ngay affiché wu ci télé yi, toujours nit ñi itam di la mën a gis, toujours nit ñi di am accès ci yow. Ndax day am xeeti liggéey yoo xam ne boo koy liggéey sax soxlawut doomu aadama yow di la teg bët. Day am liggéey yoo xam ne da yenn saa Waaw, man yenn saa yi sama kër gi dinaa ci nekk 15 fan yoo xamante ne nii mel na man képp maa fi nekk, nit du dugg, nit du génn.
yooyu da nga koy liggéey.
Te mooy waral nit ñi di ñu jafee gis. Ci xeet yooyu la ñuy nekk. Waaw, dafa am xeeti liggéey yoo xam ne maanaam bu nit ne waxee ne moom lay liggéey sax, toujours nga koy gis ci rajo yeeg internet yi, na nga xam ne kooku day caaxaan. Ndax am na xeetu liggéey yoo xam ne mun da ànd ak am jot, mun da ànd ak am jot. Nañu waxante dëgg rek. Loolu mooy waral gëj a gise gi ak gëj a nit ñu bari itam di ñu woo du ñu jot. Loolu ñi koy kalaame bari na, waaye loolu rek la, du dara. Concentré wu ci liggéeyu nit ñi, bëgg itam ba képp kuñ jëflanteel rek la ñuy jëflanteeg yow nga am ci résultat bu leer. Mooy waral li ñuy def ñu di ci sonn, li ñuy def itam ñu jox ko cër, jox ko yitte. Kon ñoo ngi nuyu ñëpp si biir Allô Sénégal. Wasalaamualeykum wa rahmatullah.
Sant ak ngërëm lañ ko ameel, waaye nag mbégte contentement la ñu am saa su ne buñ janoog jëmmam ji. Alhamdulilah, di nuyu samay soppey bopp, di leen wax ni Allô Sénégal, Lamine Dieye dikkaat na. Maa ngi woon Dubaï fan yi, damaa tukki woon, moo tax ma xaw a changé langue bi. Di leen jaajëfal, di leen jox dig daje ëllëg seen beneen émission. Jërë ngeen jëf.